Barke Borom Tuubaa. Li ñuy njëkk a wax mooy sëñ Mourtada Amar dafa am bis boo xam ne ci Touba ci Korité oto sëñ Mourtada day ñëw di jëm ci julkaay bi. Bu jëmee ci julkaay bi, mbooloo mu bari, oto bi nag mu taxaw ab diir ndax mënut a jàll. Mourtada moo yegg si daal koy seen maa ki ñuy wax Ibra Mbow, daal di daal su kaw, daal di jigéen sëriñ fi mu nekk nii bari da ngeen jël seen responsabilité, jox leen ngeen taxaw xàllal sëñ bi mu jàll. Ma jàng ci leçon mooy responsabilité dafa am foo xam ne bu fa yeggee da nga koy jël. Sëriñ bi ñuy koy wax, xam naa ne du ma digal, du ma sant, mais suñu borom ci baaxam moo dogal ma fekke ko. Mais du mbooloo moo xam ne xam naa seen bëgg Sëriñ Tuubaa, xam seen bëgg Sëriñ Mourtada, ma ne kon su ma ñëwee mën naa leen ko nettali. Loolu seede bi ci gën a rëy mooy Cheikh Saliou Mbacké. Kooku lu mu seede ci yoonu murid doy na sëkk. Jëm ji toog dafa am mooy doon ci moom, ci mbaaxam ak yërmande. Daal ñu fekkal ñu dañu teg xeeru université bi. Bi ñu yegg si sëñ bi, da ko suñu maam moo doon wax bisam bi suba, ndax li muy def na seen ndigal bu ne ngeen seet ku ngeen fi yebal. Sëñ Saliou du ko wax mukk ci àdduna nekk du ko wax. Mu ne ñu sëñ Maam Mor moomu de, su ngeen demee nee leen ko bisam booba moom moo ma ko fa nekk, ndax jëmmam jooju fu mu nekk ci àdduna ñu ngi fa nekk. Su ko neexee nag ma yem la, waaye moom jëmmam jooju fu mu nekk ci àdduna ñun ñii la fa nekk. Loolu dañ ko war a wax murit yi, ndax ñii waxal Sëñ Saliou dañoo bàyyi ba ñii Sëñ Saliou di wax mënoo ñoo wax. Dama ne ñii waxal Sëñ Saliou dañoo bàyyi ba di wax fu ne ba ñi Sëñ Saliou wax mënoo ñoo wax. Waaye kon loolu dama leen koy wax yéen waa Confédération, yéen waa États-Unis, ba nga xam ne kii fu mu nekk fu nekk Sëñ Saliou nee na moo tax ne fa. Bi ci des mooy Sénégal am na ñeneen ñu fa ne ñu ngi jullit te duñu ay murit. Ñooñu nag bu ñu seetee kii war nañoo xam ne dañu wax dëgg la. Maodo Sy wala Abdou Aziz Sy ci baaxu kii ak doxalam ak jokkale dafa wax ne sëñ bi dafa dugg ci néegam mu ko takk na waat naa ci Yàlla sëñ Maam Mor mi tëdd. Man sax danaa laaj ndax maqaam bu tëdd mooy lan, ndax boobu xaw ma lu mu am ñeneen ñu ne Sénégal ñu ngi ay murit te du ñuy jullit di chrétien. Abbé Jacques Sarr day wax ak kii toog ne teg yàgg, mu ne ko: yow sëñ Mor, dégg naa nit ñi di ñaan sa yan bi yàlla na woyof. Mu ne ko: man du ma la ñaanal loolu, du ma la ñaanal sa yan bi woyof, ndax lii nga yor du lu woyof. Li may ñaan mooy nga attan ko. Daal ne ko waaye am na lu dalal sama xel. Lii dalal sama xel mooy tu es très calme. Et je suis sûr que Dieu n'est pas dans le vacarme, il est dans la vie du soir. Lu ko daal wax ko ndax du ma wax wax ci ndax soo ko waxee ñu ñëw ñu. Kon kii toog day koo xam ne lii mu yenu dañ ko koo yenu, mais mu am ci mérite personnel, am na ko Yàlla bindee, am na lu ko diise. Ndax Ndakaaru la taxaw, télévision nekk mu ne Sëñ Saliou ci la gàttal rek, ndax mu gudd. Mu ne Sëñ Saliou de, fu ma geesu war na maa gis, waaye fu ma geesu gisuma, yoon yi may seet, àddina du yàgg ba ñu fekk ma ci li ma war a fekk. Àddina du dox ba Sëñ Saliou lay ci man, ñu fekk ma ci li ma war a fekk. Kon dafa waat, waat ko ñor yaa.
Yow si ma wax li ma wax mooy ne ci yow, waaye mooy mas ci yow. Moo leen yow du